Almaqaamatu althaniyatu wal arbauna annajraniya, maqaama 42. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam, qaala wax na, nee na taraamat sànneeku na bii ak man. Taraamat ram yu mooy sànni rama. Arab yi dañuy wax taraamat bihi kada wa kada, wala taraama bu dee mudakkar, taraama bihi as-safar, tukki sànneeku na ak moom, mooy ma ngay tukki dem fu ne. Taraamat sànneeku na bii ak man maraamin nawa, way sànney tàqaliko. An nawa mooy al bu'du, sori, at tashattut ak tàqaliko. Wa masaaril hawa, ak demukaayu bànneex, maanaam sopp dem dëkk sàngam rek, topp sa bànneex jóg dem fa. Masaar yi mooy jamu masra, yaani al madhab, demuwaay. Tukki yi daal ak tàqalikoo dem yóbbu na ma fu ne ci àdduna. Ila an sirtu, ba mujj naa, ibna kulli turba, di doomi bépp suuf. Suuf su ne manees na ma fa askane ndax maa nga fay dem. Wa aqa kulli xurba, tey mbokkum bépp doxandéem, fu ne rek maa nga fay dem nekk fa ab xarib. Illa anni, lu dul ne man, lam akun, nekkuma woon, aqta'u, di dog, waadiyan aw xur, wala ashhadu, duma teewe, naadiyan am penci, illa liqtibaasil adabi, lu dul ngir jumlu xam-xamu adab. Iqtibaas min al xabas, bi xabasin min an naar. Xabas mooy jumu safara, safara suy tàkk. Xabas dañ koy jëfandikoo ci courant yi. Li ngay jam mooy xaabis bi wala miqbas. Miqbas bi mooy prise bi nga xam ne fi ngay jam sa chargeur bi mu jox la safara, muy courant bi. Li nga xam ne moom nga ciy jam nag, bu dee chargeur bi muy saxaana bi, waaye mën nga koo tuddee xaabis. Fam fa nga koy jam mu jëlee fa, loolu mooy miqbas ba. Xam nga ne wax de daaw ma dem, maanaam baat bi nag moo leen tëgg iftaala, muy iqtabasa, masdar bay nekk nii muy iqtibaasul adab. Daaw ma dog benn xur wala may dem ci benn pénc. An naadi mooy pénc, waadi naadi ay ismu manquus la. Ismu manquus boo ko nasabee fatxa gi day feeñ. Bu doon maxalu rafxe wala jar nag da nga koy natt ci kaw yaa gi dong. Al musli bay aji miisluloo anil ashjaani walis njàqare ya. Ilmul adab mi nga xam ne boo ca nekkee da ngay fàtte say jafe-jafe, fàtte say njàqare, dootoo ko tal. Al muxli kay aji seeral di yëkkati qiimatal insaan, valeur nit ki. Amoon na ay jamono udabaaw yi dañ daan yëkkatiku di am alal ju bari, di jege buur yi, rawat na shu'ara yi, am wàccuwaay bu kawe. Moo tax mu ne al muxli qiimatal insaan xatta urifat, ba xameef lii ñeel ma haadihi shinshinatu, bile jikko. Ñëpp xam nañ ma ci bëgg adab ak mën koo sàkku ji fu ne. Ashinshinatu mooy la nga jàngoon ca masal ba, shinshinatun arifuha min azama, nga xam ne lii daal lu ñu xam la, kii lii lañ ko xamee. Wa tanaqalat xaa toxalante ko al alsinatu làmmeñ yaa an nii jëlee ci man. Ñëpp a ngi may waxtaanee sama bëgg a adab ak sama nangoo tukki tukki yu sore ngir sàkku ko. Wasaarat mujj alaqa di gën a aju bii ci man minal hawa, ci cofeel nam ajo woon bi bani udra, cofeel nam ajo woon ci waa banu udra, sopp adab aju na ci man aju gu gën a tar googa. Banu udra ak giir la ca Yaman. Cofeel da leen bëgg dara, da leen di jaral lu ne ci àdduna. Udabaaw yi wax nañ ñoom lu bari. Moom nga jàngoon sax ca Burda ba muy wax ne Yaa laaimi fi lhawa al uzriyi maadiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Fi lhawa al uzriyi, cofeel goo xam ne ko jag banu uzra la. Wa shajaati ak ajug njàmbaar bi ali abi sufra, alu Abu Sufra. Abu Sufra mooy Zalim Ibnu Suraq, dafa siiw ci njàmbaar moom ak ay njabootam. Ku ñuy wax Almuhallab Ibnu Abi Sufra ci ñoom la bokk, ku siiw la ci njàmbaar ci ay xare yu am solo. Waaw, ñooñ ni njàmbaar ajoo ci ñoom, cofeel gi ni maanaam sopp adab gi ni mu ajoo ci man moo gën a tar. Falamma alqaytu, ba ma sànne, falamma alqaytu, ba ma sànne aljiraana buum ya bi Najraan, bi nga xamee ne sànni naa sama doq ca Najraan. Baatu aljiraan muy njëlbeenu doq gëlëm gi. Waaw, gëlëm gi boo ko doon rendi wala boo ko doon loj, fi ngay jam jumtukaayu loj bi, boo ko doon rendi fi ngay teg paaka bi, diggante boobu maanaam fi commencé doq gi, foofu la ñu tuddee aljiraan. Gëlëm goo xam ne dafa goor tàllal ak doqam, te tàllal ak doqam tër ko ci suuf, loolu la ñuy wax ne alqa albairu jiraanahu, gëlëm gi tàllal na ak doqam. Bu boobaa doq gi day mel ne ak buum guñ lal. Moo tax kon falamma alqaytu, bi nga xamee ne sànni na aljiraana sama buumi doq wala sama doq bi Najraan ca Najraan. Xam nga gëlëm bu defee noonu ci barab day wane ne moom dal na, sax na fii, mën na fay yàgg. Bu ma defee loolu kon kinaaya la ci sax naa Najraan rek. Falama alqaytul jiraana bi Najraan wastafaytu, ma tànn bihaa ca Najraan alqullaana xarit ya. Alqullaan jamu taksir la ci alxillu. Xillu mooy xarit boo xam ne da ngeen a dëppoo ay jikko. Wal jiraana ak dëkkandooye, jamu taksir la moom it ci aljaar. Bi nga xamee ne tànn naa samay xarit, tànn samay dëkkandoo, taqistu jàpp naa, taqida wala ittaqada ñoo bokk lu ñuy firi, donte ziyaadatul mabna ziyaadatun lil maana. Fi'lu bi wala baat bi saa buñ ca yokkee yeneen xaraf rek maanaa ma day gën a dëgër. Kon ittaqada moo gën a foor taqida. Istaa ak istataa, istataa mooy gën a foor ndax dañu yokk lan taa. Lam tasti wala lam tastati yëpp da nga koy jàng ca suratul Kahf. Taxistu jàpp naa andiyataha ay pencam. Andiya mooy jamu naadi, fal yad'u naadiya am pencam. Andiyataha ay pencam, ba ma leen jàppee mu'tamar yi ñuy sama dundalukaay, muy sama barabu umrawukaay, muy barab yu may dundal, samay garam place. Wa mawsima fukahati di garam place samay mboorante, wa samar yi ak sama ngomlaan. Mawsim dañ koy jëfandikoo zamanan wa makaanan. Barab bu ñuy dajee dañuy wax mawsimu nangam, nga xam ne barab ba ca la ñuy dajee loola. Wala jamono joo xam dañ cey def nangam ñu ne mawsimu nangam. Jamono yi ñu toll mooy mawsimul xisaat, jamonoy góob, ndax dugub yi ñor nañ, mboq yi ñor nañ, gerte yi ñor nañ, muy mawsimul xisaat. Ba nga xamee ne nee na jàpp naa penc yooye nag muy mu'tamar yi wa mawsima fukahati wa samar yi ak sama ngomlaan. Ngomlaan xam nga ko, mooy waxtaan guddi. Fa kuntu nekkoon naa ataahaduha di nemmeeku barab ya, penc ya, sabaaxa masaa. Li fi nekkoon mooy sabaaxan wa masaan, suba ngoon, wala fi sabaaxi wal masaayi. Waaye nag baat bi dañ koy soxla di ko jëfandikoo lu bari, tax ñu tarkiib ko. Arab di wax layla nahaara, guddeeg bëccëg, wala sabaaxa masaa. Li doon cisaan nag mooy sabaaxan wa masaan, laylan wa nahaaran. Wa azharu may feeñ di gis fiiha alaama ci loo xam ne sarra bégloo na, wa ak loo xam ne wama saa naqaral na. Di fa gis lu ma neex, di fa gis lu ma neexul. Comme barab booy yàgg dem rek, koo yàgg jëflante rek, mën ngaa gis ci moom lu la neex, mën ngaa gis ci moom safaan. Moo tax di peese mbir yi, bu dee ay njariñ moo ëpp nga jël te muñ lor ya. Bu lor ya ëppee moom da nga war a bàyyi. Bu lor ya ak njariñ ya yemee it nga seet sa bopp rek. Bu dee njariñ ya jaral na la muñ lor ya, bismillah. Bu la ko jaralut nga bàyyi. Gis nga Alxuraan sax bi mu xaraamal sàngara dafa wax ne xam-xam roog maysir yooyu Am na ay njariñ waaye am na bàkkaar, waaye comme bàkkaar bi yëpp nag Yàlla xaraamal leen. Qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Loolu qaayida bu am solo la ci dund bi. Fa baynama ana, diggante ba nga xamee ne man fii naadin maa ngi ci am penc. Ismu manquus xam nga ko, bu doonee nakira da ngay xasaf yaaga tanwin la ko njëkk, naadin fii maxalli rafi wa fii maxalli jar. Bu doon maxallu nas bi nag nga ne naadi yan yaaga dellu si fataaga feeñ ci kawam. Waaye bu doon maarifa la am alif ak laam wala mudaaf da nga naan annaadi fii maxalli raf wa fii maxalli jar. Bu dee maxallu nas bi nag fataa gi mën a feeñ annaadiya. Bu daafoon kazalika naadihi fii maxalli raf ak jar yi bu la ngay wax. Bu doon maxallu nas bi nga ne naadiya hu. Fii naadin maa ngi ci am lan penc, am penc, penc moo xam ne maxshuudin lu ñu dajale aw nit la, nit ñaa ngi fay booxante. Wa maxfilin ak dajewaay boo xam ne mashhudin bu ñu teewe la. Id ci mbetteel jasama sukk na la dee naa fi ñun himmun ab paa, alayhi nekk na ci kawam hidmun yëre yu ràpp. Himmun mooy paa boo xam ne màgg na mënatul dara, sol yëre yu ràpp ñëw daal di sukk. Himmun ab paa bu mage, alayhi hidmun yëre yu ràpp. Fa xayaa mu nuyu taxiyata maliqin nuyoog aji njamasle. Maliq wala al malaq mooy jëf ji, mooy nit ki di sopp sopplu te sopput, di bëgg bëgglu te bëggut, di gëm-gëmlu te gëmut, ngir xëy na am na lum soxla rek bëgg a faj soxlaam, di feeñal lu nekkul ci moom. Bi lisaanin ci làmmiñ woo xam ne daliqin, làmmiñ wu ñaw wu fasaax. Summa qaal topp mu wax. Summa kashara topp mu siiñ an anyaabihi walis bañam ya assufri ya di way gel bañ yu soon ya. Wa anshada mu sadda mulxidan di aji cax fi dufri ci wex. Anyaab mooy ay sell, xam nga bëñ ay xaaj la, am na ay nawajiz, am ay anyaab, am awaarid. La borom baana doon wax tajlu awaarida di zalmin ida btasamat ka annaha munhalun birraaxi maxlulu. Mu ne wa marhubi shaba, bëri na kuñ ragal ñaw ka. Naamin koo xam ne aji màgg la di yokk. Wa maa yar'aa te du sàmm, du forlum lekk, wala yashrab du naan. Yuraa def na gis ko fil ashri ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski duna naxari walis bisu loj ba. Fas ma déggal was fo melokaanam wax jab te nga yéemu. Loolu mooy caaxwi. Loolu ñu ragal ak ñawkaam muy màgg mooy aw wex te du lekk du naan. Yuraa def na gis ko fil ashri ci fukki baaraam duna naxari walis potax, potax du sax we. Fas ma was fa wax jab. Kon beneen caax gi noonu. Summa taxaasara topp mu rog, mu xoolee catu bëtam taxaasural ifrit kem rogu njuuma. Xifrun moom la ñuy baalaxal tëgg ko fi'liitun muy ifritun. Wa anshada musadda mulxizan di aji cax fi taaqatil kibrit ci brin wu almet. Almet xam nga ko, bant bi. Waaw, kibrit nag ci cosaan moom mooy mbell ma nga xam ne ci la ñuy liggéey ba mu nekk almet, boo kosee mu tàkk. Moom lay wax ne wama maxquratun, ana lan mooy lu ñuy xeeb, lu xeebu la moom almet. Tudd naa def na jegeel ko buñ ko soxlaa, wa toxsaa def na sorel ko buñ ko soxlawul. Waaye wama min ha déet di nekk ci moom bu dun pexe, te lu am solo la nag, kenn mënu koo ñàkk, moo ñuy jox safara ida fakkarta boo xalaatee. Laha rasaani mushtabihaani, am na ñaari bopp yi niroo. Brin yi ca jamono yu njëkkee ñaari wàll yëpp mooy am poson bi, boo ko see mu tàkk. Laha rasaani mushtabihaani jiddan, waaye wa kullun minhuma bu mu ci ñaari wàll yi dëddun safaan la, noon la li aq yi ñeen mbokkam, ndax bu ca lakk-lakkale mbokk ma. Seetlu ma baax la.
Mu ne mbir la moo xam ne tuazabu def na ko mbugal lakk ko in huma ndem ñaari bopp ya xudiba riixif na leen, mooy bu ci poson bi nekkee. Buñ amul loolu nag du amatu njariñ. Watul xaa def na neenal ko ida adima buñ ñàkkee alxidaaba riix wala tuab def ko konte. Mu ñëwaat summa taqammata topp mu mer taqammutal xarmi kem meru kuy la, kem meru kuy ba. Wa anshada musadda mulxisan di aj jax fi xalabil karmi ci rattiitu rasin. Rasin buñ ko rattee buñ génnee meen mi mooy nekk sàngara, waaye sàngara soosu saa bu soppi ko ba nekk xallu vinaigre day daal di nekk lu laab lu dagan. Moo tax mu ne wama shay'un lan mooy dara loo xam ne ida fasada bu yàqoo dagan na fasa da dagan na fasu da taxaw wala soppeeku xëyuhoo ak beewam rashadan di njub wayn huwa ndem moom raaxa yéeme na aw saafan bu baaxee ay melokaanam yéeme asaara mu jeqe ashara aw xay ndax ku ko naan da ngay màndi xaytu ba daa fu mu feeñee bu yàqoo nag ci lay door a baax. Zakiyul arq aji sell cosaan la waaliduhu way juróom wa, parce que raisin lu dagan la, lu baax lu am njariñ la, waaye doom ji mu jur muy sàngara nag baaxul. Moo tax mu ne waaye juróom dafa baax lool, walakin waaye bi sa bon na maa walada la mu jur. Moo tax benn yahud buy naan sàngara mas naa gën ji benn jullit, benn borom xam-xam boo xam ne xakim wala jullit baa ko gane, nee nañ yahud ba jox ko raisin mu lekk, inab lu baax la. Yahud ba xelil ko sàngara mu ne ko du ko naan ndax lii dafa xaraam, lislaam nangu ko. Yahud bi ne ko yéen daal seen jullit, yéen jullit ñi seen diina ji ak ay tanaqudam, naka ngay lekkee raisin bi ne doo naan sàngara si te wóor na ne sàngara si ci raisin bi la bàyyi ko, nun day ji baaxee doom ji baaxul. Jullit ba jox ko misaal mu jege ne ko sa soxna si da nga sëy ak moom, waaye doom ji mu jur doo sëy ak moom. Lu tax mu dagan ci yow nga sëy ak sa soxna si te lim jur muy doom ji daganul ci yow? Kazalika rek raisin beeg sàngara si. Fa buhita alladi kafar. Summa atadada topp mu bokk ci përëgam asa tasyaari yetu dox ga, yetoo muy yor buy tukki dem. Wa anshada musadda mulxisan di aji cax fi tayaar. Tayaar mooy ab nat, ab peesewukaay, ab balance. Waaw, léegi mi ngi jëlaale ay bagaasam di leen wan ne bii mooy mujj ba, maa ngi dem léegi. Tayaar dafa xaw a niroon, dañ koy liggéey mu mel ni am picc, ci la ñuy peese wurus. Mu ne wadi taychatin bëri na borom ak tooy, chiquhu genn wàllam nga maayilun aji jeng la, waaye wa maa aabo ayibalut ko xaaqilun benn aji xelu bihima ci lu tax wet gee jeng gii jengul, loolu kenn ayibalu ko ca ndax noonu la war a mel, mën a def liggéeyam. Peesewukaay bi ñaare borom bitig bi da koy teg ci kaw comptoir bi, moo tax yuraa def na gis ko abadan ba faw fawqa illiya ci kaw taabali boutique bi. Illiya mooy li boutique bi di tiim noonu di ci teg yenn bagage. Kama yaxtali toujours mi ngi kawe ne ci kaw foofa, kama yaxtali comme na muy kawe almalikul aadilu buur bu maandu. Tasaawaa yemoo la day fa moom alxasa doj wanu daaru ak wurus, loo ko tegal rek mu peesal la ne la nangam la. Wa maa yastawi te wërte yemoo alxaqu wal baatilu. Wa ajabu awsaafi la gën a yéeme ci meloomam in nazarta boo xoolee kama yanduru comme ni muy xoolee alkayisu aji ñaw ja alfaadilu kay aji gën. La gën a yéeme ci moom mooy taraadul xusumi gërëmante gooy xulooy bii ci moom xaagan ma jaate bu ñu werante lii kilo la wala liibar la wala ñaari kilo la, buñ demee moom buñ peesee lu mu wax rek loolu la ñëpp di d'accord, te moom genn wàll gi dafa jeng. Wa xalaat boobu tamit moom xam nañ annahu maayilu aji jeng la te bu àttee ñu gërëm, loolu mooy cax wi. Gaañe di xalaat fa vallat yendu al afkaaru xalaat ya, fa vallat yendu al afkaaru xalaat ya taxiimu di gëlëm fii awdiyatil awhaami ci xuri def defe yi. Al awhaam mooy jamu al wahmu, lu ne ñu xalaat. Wa tajulu ñuy wandeelu jawalaanal mustahaam, jawalaanal mustahaam ñuy wandeelu kem Wëndeelug almustaham mooy ku teg njeex, ku xam ne dafa gëlëm di dem xamul fu mu jëm, wala koo xam ne dafa sopp ba ab xelam di bëgg a dem nekkatu fi. Ila an taala ba yàgg al amadu diir ba waxas xasa péng leer naññi alkamadu njàqare. Falamma raahum bam leen gisee yazniduuna ña ngay koccal ay doji bey, waaye wala naara déet sawara wala sana déet leer. Wa yaqduuna ña ngay paase annaara bëccëg ba yëpp bil munaa ca mébét ya. Qaala yaa qawmi ilaa ma ba kañ tanduruun, waaw, ilaa ma ba kañ tanduruuna ngeen di muñandiku, ilaa ma ba kañ tanduruuna ngeen di xool di setantal ngeen di xool, waxataa ma ba kañ tundaruuna la defi muñal leen. Alam yaani xanaa dafa jotut lakum ñeel leen istixraajul xabi ngeen sàkkoo génneelu nëbbuli, aw wala boog ngeen nangu ne lottu ngeen istislaamul xabi nangu wommatuk ku dofe, xam ne ngeen nangu ne yéen ay dof ngeen limal leen cax mënu leen ci xam dara. Fa qaalu gaa fa qaalu la ñu ne ko tallaahi laqad awasta, indi nga lu jafe, laqad awasta jafel nga, atayta bil awis wa nasabta samp nga asharaka fiir fa xanasta nga rëbbu, bu dee rëbb la tax a jóg moom jàpp nga ñu nangu nañ. Fa taxakam atteel kay fa chiita lu la num la soobee, waxal loo bëgg rek ñu defal la ko ngir nga tekkil ñu caxoy. Waxuz laqal alxunma manga wasiita ak daraja, danga fi jëlee dara te dañ la yéem. Fa farada mu dogal an kulli muamman walis lépp luñ gumbaal fardan ab cër, mu ne benn cax bu ne nangam ngeen ma ciy fay, tana teew nag léegi. Wastaxlasoo mu sag koo jagoo minhum tukkee ci ñoom naddan muy lu teew. Yituuni bihi astaxlishu li nafsi wastaxlasahu minhum nadda. Summa fataxa topp mu ubbi al aqfaala xomb ya, jamu xufl, mu ubbi xomb yi mooy mu leeral cax yi. Wa wasama mu mandargaal al axfaala daaba yuñ defalul mandarga ya. Al axfaal mooy daaba yi nga xam ne kenn deful leen benn mandarga bu ñu leen xàmmee, mujj na mandargal yëpp, maanaam lépp la leeral. Waxaawala mu sàkkale ji faala cal mu bëgg a daw dem, waaye faxtalaqa aju bihi ci moom midrahul qawmi kilifa ak nit ña. Wa qaala lahu mu ne ko laa lubsata déet lënt baxdal yawmi, bala ngaa dem kay dag ñu xam dag ñu wax yaay kan. Kon fastansib askanul waxal sa askan qablal intilaq njëkk boy gi. Wa habha jàppal wax gi ñuy wax yaay kan sa askan na nga ko jàppee muy mutaata talaaq, yóbbulu fase. Li alquran digle bu ngeen fase jigéen fa mattiuhunna wa sarrixuhunna saraxan jamila. Yow bala ñoo fase dem daal mutaa yóbbal bi ñuy jox mooy nga xamal yaay kan. Fa atraqa mu sëgg xataa xul naa ba wax nañ ne murib aji sikki sàkk loola. Su maan shadda topp mu sadda wa damata miro moo xaj mu jib aji wuyu la mu shadd ànd ak magay jooy. Summa qaala topp mu wax mu ne yaa buduural maxaafili, yéen weeri daje yi, yéen weeri mbooloo yi, yéen ñi nga xam ne fu mbooloo daje seenub leeraay day tax ngeen mel ni ay weer ràññeeku lool. Buduur mooy jamu badru, badru mooy weer wi leer naññ toll ci 10 guddi ak ñett ñeent juróom mat. Xam nga weer wi buy door a feeñ na muy sewee ak na muy manqué ak leer, loolu mooy al hilaal. Bu demee bay mat leer naññ nag muy al badru. Bu commencé wàññeeku jëm ci dee di al mixaaq. Boo waxee al xamar nag, xamar moom ismul jinsi bi la, mooy xeeti weer yëpp. Yaa bu dural maxaafili, yéen weeru daje yi, wa buxuura nawaafili, tey géeji may yi. Buxuur mooy jamu baxru, xam nga ko. An nawaafil ba tey mooy jamu naafila, ndollan, def li nga war a def ba noppi dolli ca dara, jëf ju baax ji nga jëf, julli say farata ba mat ngay julliwaat julli yoo xam ne du farata, loolu naafila la. Naka noonu sa alal boo ci génnee asaka ji la war, loo ci joxewaat ngir Yàlla, loolu naafila la. Ku woor sa weeru koor wala am nga boru kafaara wala bor boo war a fay, bu matee yeneen bés yi ngay woor yëpp ay naafila la.
Naafila mooy jëf ju baax ji mat nga dolli ca dara, waaye arab day wax an naafila jublu ca al atiya, comme fii mooy may. An nawaafil bi maana al ataaya. Qad bayyana, leer na, bayyana fii dafa yor maanaam baana rek. Asubxu suba gi li di aynayni ñeel boroom ñaari bët. Ku am ñaari bët daal bët set na, boo xoolee xam ne bët set na. Loolu masal la min amsalil arab. Bu la neexee firee ko xat bayyana leeral na asubxu suba gi li di aynayni ñeel boroom ñaari bët, mbir mi leer na naññi. Lim leen bëgg a wax rek mooy bu ngeen ma xoolee xam ne ku sonn ku yeyoon ndimbal la. Wanaaba wuutu na alayaanu jàkkaarloo manaaba adlay ni wuutu waayu ñaar ñu maandu. Xam nga ku saxal dara, ku wax dara, rawat na cib àtte, dañ laa war a laaj seede. Seede nag lislaam da cee tàmmu ci bunt yu bare bari ñaar ñu maandu. Léegi nag wolof day wax ne weddi gis bokku ca, wala yunabbi'uka mislu xabir. Wa naabal ayaanu manaaba adlayni, maanaam bu ma ñëwoon ne leen dama ñàkk, wala ma yónnee, wala ma bind ne leen dama bëgg ngeen dimbali ma ndax dama yeyoon ndimbal, bu leen neexee laaj ma seede, ma war a indi ñaar yu maandu. Waaye ñëw naa ba ngeen jàkkaarloog man gis ma, doy na walis ñaar ñu maandu. Fama da taraw na, ana lan ngeen xalaat fii ma ci lii nga xam ne taraw na da ngeen ko gis, luy seen xalaat ci li ngeen gis. A tuxsinuuna, ndax da ngeen rafetal al awna ndimbal, am tan aw na wala da ngeen di sori. Na a mooy sori na, yan a dana sori. Am tan aw na is ba nga xamee ne tudd aw na def na leen woo. Maa ngi leen di woo ci ndimbal, ndax da ngeen di rafetal dimbale wala da ngeen di sori. Fa qaalu, ñu ne ko tallaahi billahi wallahi tallaahi, ñu gën ci Yàlla ne yow daal laqad xista merloo nga, laqad xista merloo nga, wa rumta sàkku nga an tun bita nga ballal génne am ndox, waaye fa xitta nga ñiisal ndox ma. Dafa mel ni ku doon gasab teen war a bën na génne am ndox, waaye la doon génne ko néew mu far ñiisal ko. Yow loolu nga def. Fa naachadahum, mu yeebaane leen allaha. Naachadahum allaha mooy mu sàkkut ñoom, laaj leen seen diggante Yàlla, ay saalahum billah. Amma da ana ci lan saddahum la leen dëddulooyee, xatta stawjaba ba yeyoona raddahum seenuk delloo. Mu laaj leen seen digg ak Yàlla ana lan la def bañ tontoo ko nii bëgg koo delloo nii. Fa qaalu, ñu ne ko yow dangaa yàq suñu waxtaan. Kunna nekkoon nañ nata naadalu di fettante bil alxaasi ci cax yi. Al alxaas mooy jamu al luxzu. Luxzu mooy al muamma min al kalaam, wax joo xam dafa am loo lëm, loo nëbbu ci biir, nga xam ne boroom xel moo koy mën a xam. Dañ doon caxante mel ni kuy sànnanti fet. Kama yutanaadalu, comme ni ñuy fettante yowmal biraasi, bésub léewtoo, bésub xare, bés boo xam ne jàmbaar yaa ngi léewtoo di xeex. Nga ñëw di ñu indil yeneen wax. Bañ ko tontoo lii mu ne fama tamaalaka, teewul boppam, an shaxasa ci mu tàqale minal manduuli ci ku ñu fett ka, wa alxaqa mu yéegal haada al fadla ngëneel lii bi namatil fudul ci façon ay neen caaxaan. Mu ayibal ñu daal ne ñu yéen daal yaakaaroon naa ne ci lu am solo ngeen nekk, waaye ay caaxanteeg yu ñàkk solo yooyu. Lii nga xam ne ñun ngëneel lañ ko jàppee, moom mu jàppee ko ay fudul. Fudul mooy jamu fadlu, fadlu mooy jamu fudul, waaye nag buñ ko jamoo mooy wax ju amul njariñ wala jëf ju amul njariñ. Dañuy wax ne kii ab fuduliyu la. Fuduliyu mooy kuy dugg ci lu yoonam nekkul, kuy def luñ ko def lool, kuy wax luñ ko wax lool. Jëf ba noppi ñu ne li nga def de baax na, waaye ku la ko sant, ku la ko jëfloo, lu mat di wattandiku la. Ku mel noonu mooy ab fuduliyu. Mu yéegal suñ gënee lii bi namatil fudul. Fa lasanathu, lor ko ak làmmiñ, Fa lasanathu lusnul qawmi, way fasaaxi nit ña. Al lasan xam nga ko, al lusnu mooy nit ñoo xam ne seen làmmiñ dafa set, dañoo mën a wax, ñooñoo ko xas xas ba lor ko seen làmmiñ. Fa lasanathu, lisaan gi firi làmmiñ moom dëgg faala jàng lu mel ni ca laamitu afaal lasanahu muy lor na ko ak làmmiñ. Lusnul qawmi, way fasaaxi nit ña, wa waqazuhu, ñu jam ko bi asinnati lawmi, ci ñaw kay yedd. Sinaan ngay jamu asinna. Wa aqada, mu commencé, huwa moom, yatanassalu, di seppeeku, min hafwatihi, ci pakastaloom. Moom it mu commencé bëgg a dabaatal, di jéem a génn, di jéem a génn ca njuumteem la, mel ni déggu ko jamono mu bëgg koo dindi. Wa yatanaddamu, muy réccu, ala fawhatihi, ca waxam ja. Wahum, waaye ñoom nit ña, mudibbuuna, waaye taqoo lañ. Adabba ala shay'i mooy laazamahu, taqoo nag moom. Wahum mudibbuuna, waaye taqoo lañ, ala muaqadatihi, ci jàppanteeg moom. Wa mulabbuuna, way wuyu lañ, daa'iya munabadatihi, aji woote sànnante ak moom. Waaw, nabada mooy sànni na, munabada mooy nit ki da nga koo sànni bàyyi ko, moom it mu sànni la bàyyi. Ila an qaala lahum, bam ne leen: yaa qawmi, yéen nit ñi, innal ixtimaala, naka muñ, ixtimaalul ada mooy nit ku lay lor nga yenu lor ya muñ ko, firee ko muñ rek mooy maanaa bi. Innal ixtimaala, naka muñ, min karami tabi, mi ngi bokk ci tedduk jikko. Fa addu, jéggi leen, anil lad'i, walis lakk gi, wal qad'i, ak saaga yi, wax yu ñaaw yi. Lad'u mooy lakk, wax yu métti yi ngeen may wax ba mel ni safar suy lakk, ak qad'u muy xaste yi, bàyyi leen ko. Summa halumma, topp kaay leen, ñëw leen, ila an nulxisa, ci ñu cax, wa nu xakkima, ñu àttiloo, al mubarriza, aji raw. Kaay leen ñu caxante seet kan moo raw ci ñun. Waaw, maanaam al luxdu al alxaas mooy uxjiya, uxjiya ba tey mooy aw cax, nga jamoo ko axaaji. Fa sakana dal ànd zalika, bi mu leen waxee lii nag, fa sakana dal tawaquduhum, seenu tàkk, wan xallat, fecciku, xuqaduhum, seeni pas-pas. Xuqad mooy jamu uqda, al uqdatu mooy pas-pas, mooy jamu al uqad. Wa min charri naffasaati fi l uqad, ayu ñi nga xam ne ñooy fas di tafli di fas di tafli di fas, maanaam ñi njabar. Moom la alquran di muslu, di digle ak musloom. Wan xallat uqaduhum waradu, ñu gërëm, bi ma ca la nga xam ne charata, chartal na ko, alayhim, ci ñoom, walahum, ak ñel leen. Lii mu leen gaaral ñu d'accord ca. Waqtaraxu, ñu proposé, an yakuna, ci mu nekk, awwalahum, maanaam na commencé na njëkkee. Fa am saka, mu jàpp, raysama, diirub loo xam ne yoxqadu, def na fas, chisun, waraw dàll, dallu carax wi, waraw wi ne ci kaw tànk bi, nga xam ne mooy téye sa tànk bi ci dàll wi, loolu mooy chisun. Aw yu shaddu, wala def na takk, nesxun, ak nuxru. Nuxru xam nga ko, mooy li ñuy takkee teggi ci fas wi, jaarale ko ci fi pegg tànku kanam yi, takk ko ba mu dëgër, bu dee ab charrette la, wala léeg-léeg bu ñuy war fas wi tegal defal ko laltaay, takk ko kazalika, danañ soxla woon nesxu, muy nuxru ak buum la. Suma xaala, topp mu ne: isma'u, dégg leen, waqiitum, yàlla na fegaleef leen, at taysha, tooy. At taysh dañ koy firee ak tooy, mooy woyof, xel mu woyof, koo xam ne bu meree rek jëf na ko sut noonu, loo xam ne bu paree dana ko rëcc, wala mu wax ko, wala bu bëggee mbég mu ëpp sax, wala lu ko gaar rek def loo ko lu jaaduut, wala mu wax loo ko lu jaaduut. Ku mel noonu mooy taish. Mu ne yàlla na Yàlla fegal leen at taysh, wa mullitum, yàlla na xéewaleef leen, al aysh, dundu. Wa anshada, musadda, mulghizan, di aji cax, fi mirwaxatil qaysh, Ci ventilateuru mbooya. Al qaysh mooy mbooya. Mirwaxa ismu aala la, mifaalatun. Ar reex gi firi ngelaw moom ñu tëgg mifaalatun, muy mirwaxatun, muy reex ngoy jamu riyaax wala arwaax. Mirwaxatun mooy jumtukaay bi nga xam ne mooy xëcc ngelaw li muy ëpp di seddal, moom lay caxee ci bayit yi. Boo waxee rek da nga xam ne ab ventilateur lay wax, waaye nag fa jamono tolloon ne ventilateur yi meloon bokkul ak yi nga xam tey, xaw nañoo wuute lu bari. Fa qumtu wa qultu, nee na ma jóg wax li: uqsimu bil bayti al atiqi dil xuram wattaifiina al aakifiina fi l xaram, innaka nicma man ilayhi yuxtakam wa xayru qaadin fi l aaribi xakam. Mu ne uqsimu, maa ngi gëñ, uqsimu, maa ngi gëñ. Aqsama yuqsimu mooy xasam. Xasam ismu masdar la, ismu masdar la ci aqsama. Bu doon faxala nag muy xasama. Taqsim mooy lan? Séddale. Xasama séddale na, aqsama gëñ na. Laa uqsimu bi hada al balad, uqsimu maa ngi gëñ bil bayti ci néeg bi al atiqi bay aji piire bu yàgg lool. Al baytul atiq yaani al kaaba. Lu waral ñu tuddee kaaba ji al atiq? Li annahu awalu baytin wudia linnaas kama fi al quran al karim. Mooy néeg bi njëkk samp ci suuf, nga xam dañ ko samp ngir jaamu Yàlla. Am na ñu ne moo waral ñu tuddee ko al atiq. Am na ñu ne déedéet, li ko waral mooy ca jamono yonente Yàlla Noox, ca tuufaan ma, mbënd mi fi la ko bawoon, labalut ko. Li annahu utiqa min al garaq, utiqa min al garaqi fi tuufaan, ñu tuddee ko al baytul atiq. Waqiila am na ñu ne li atqihi min al jababirati, buur yu kàccoor yi, tooñkat yi. Yàlla sàmm na kaaba gi ba nim fi yàggee, waaye ba léegi rek mi ngi fi, ak li tooñkat yi di rëy rëy, li ñuy bari bari, li ñuy am am doole, kenn jëlee goo ko fi. Waaw, lu tax nag ñu ne li annahu utiqa min al gharaqi fi tuufaan? Te jamono yonent Yàlla Noox, ku ne xam na ne moo jiitu yonent Yàlla Ibrahim mi ñu bari jàpp ne moo tabax kaaba gi, moog Ismaayil. Wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Waaye déedéet, Ibrahima ak Ismail alayhim assalaam du ñoo njëkk tabax kaaba gi, ñoom dañ koo beesal. Dañuy ñëwoon ca xawaayid ya di ko yëkkatiwaat, di ko tabaxaat. Waaye ñi njëkk tabax kaaba gi ci kaw suuf mooy malaaka yi. Mooy awwalu baytin wudia linnaas, ni ko Alquran waxee: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata. Maa ngi gëñ bil baytil atiq. Loolu nag dañ koy nattaleel mudaaf muñ xadaf, yaani uqsimu bi rabbil baytil atiq, maa ngi gëñ ci Yàlla borom al baytul atiq. Wal yabudu rabba hadha al bayt, ndax ci Yàlla la ñuy gëñ. Donte udabaaw yi ci seen waxin dañuy gëñ ci lu ne te jubluwuñ ci xasam dëgg-dëgg, waaye taajub ak yéemu lañ ci jublu rek. Bu dul loolu nag dañ koy nattaleel rabbi rek. La Busayri waxoon ca Hamziya: aqsamtu bil qamaril munshaqi. Loolu xasamu taajub la, du xasam dëgg-dëgg, yéemu rek ci kéemtaan googu muy xaru weer wi. Wala bu dee nee nga gëñ dëgg-dëgg la, ñu tawil ko aqsamtu bi rabbil qamaril munshaq. Waaw, comme ci Yàlla rek la ñuy gëñ. Mudaaf saa bu ràññee ko, saa buñ ko mënee xam te tudduñ ko, xasaf ko dagan na, comme niñ ko jàngee ci Alfiya Ibnu Malik. Kon uqsimtu bil baytil atiqi dil xuram, bay boroomi worma. Al xuram mooy jamu al xurmatu, Wa taifiina ak way wër ya, boroom jaam ña fay dem di wër, alaakifiina ña di way sax, alaakifiina ña di way daaka fil xarami ca xurum ja, xurumi màkk. Al uquuf wala i'tikaaf mooy li ñu tuddee daaka, pël mooy wax daaka. Wa antum te mbir moom yéen aakifuuna way daaka ngeen fil masajidi. Kon daaka ji boo ko dee dégg baat bi li muy tekki mooy i'tikaaf. Seetlu nga bu baax la. Moo tax wa taifiina ak way wër ya, al aakifiina ña di way daaka, ña di way sax. I'tikaaf xam nga ko mooy taqoo jàkk ja di fa yenn di fanaan ngir ay jaamu Yàlla, ngir julli, jàngal Alxuraan, tudd Yàlla. Fil xarami ca xurumi màkk. Maa ngi gëñ ne innaka naka yow qaadi bii daal ni'ma amoo moroom. Nit nga koo xam ne ni'ma amul moroom, man koo xam ne yoxtakam def na attewoo ilayhi jëm ci moom. Wa xayru qaadin, yaay ngën ji ab qaadi, xakama bopp atte na fil aaribi ci kaw kawi arab yi. Al arab moom la ñuy jamu, mooy arab yi dëkk ci kaw gi, sukkaanul baadiya di sàmm gëlëm ak xar ak nag, ñoom la ñuy tuddee arab yi. Bari na lool ci alquran, qaalat al arabu amanna wa jaa al mu'adhiruuna min al arabi wa min ahli al madinati wa mimman xawlakum min al arabi, ñi leen wër ci ay arab. Bari na arab daal, bu dee kenn dañ naan arabiyu, ab arabiyu. Arab nag dañ koy jamowaat muy aarib. Aarib boobaa day nekk siixatu muntahal jumu'i, fala daytalub tëggug jamo, mënoo koo jamowaat leneen. Kon wa xayru qaadin, yaay ngën ja qaadi, xakama bopp àtt na fil aaribi. Faslam Yàlla na nga mucc, wa dum Yàlla na nga sax, daw man naami wan naami, Yàlla na nga sax daw man naam, kem saxuk baa, picc moom ñuy wax naamatu, jamo bi mooy naam muy baa. Wan naami ak jur gi, gëlëm yeeg nag yeeg xar yeeg bëy yëpp mooy naam. Boo ne xanam gàtt, gàtt maanaam mooy jur gu gàtt gi, xar ak bëy dong la. Waaye boo ne naam nag, xar ak bëy ak nag ak gëlëm yëpp mooy jur gi. Xam nga li mu wax de. Wa xayru qaadin fil aaribi xakam faslam wa dum dawma naami wa naam. Nang fi sax ni fi bàyyi saxee ak ni fi jur yi saxee, maanaam ñu fi yàggee lool, te jamono yàggee ba tey ñu ngi fi. Lii la ko wax. Fa ajaaba mu tontu min xayri rawiya, ci lu dul muy xalaat, wala aqd niya, du càggee ne fas yéene. Wa qaal mu ne ma juzita an shukrika xayran yabna am. Juzita xayran, juzita Yàlla na fayeef la xayran aw yiw. Juzita Yàlla na fayeef la, jazakallahu xayran. Juzita taaji nekk naayib faa'il bi gannaaw boo defee fi'l bi muy mabni lil majhul. Juzita xayran, Yàlla na fayeef la aw yiw an shukrika walis ak cant, cant gi nga ma sant ni Yàlla na Yàlla fay la ci aw yiw, yab na am yow sama doomi bay tax. Is ngir lastu astawjibu déet may yeyoo shukran cant yultazam goog def na warlu ko, ndax man sama liggéey dong laa def, yeyoo ma cant. Charrul anaam ki yées ci bindeef yi man mooy koo xam ne idas tuqdi ndeem sàkkoof na ko atteloo bala mu tooñ. Ki yées ci nit ñi mooy ki ñuy atteloo muy tooñ, ku ñuy atteloo ba noppi balam mu tooñ. Yonent bi wax na ne alqudaatu salaasa, attekat yëpp ñett lañ, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn rek ki dem aljana. Ki xam dëgg tey atte dëgg képp moo jëm aljana, waaye kii atte te xamul, amul lu mu atte lu mu attewut, comme mi ngi atte te xamul rek safara la jëm. Ki xam dëgg jeng it safara la jëm.
Charrul anaami man isa tuqdi zalam. Su ma man topp koo xam ne ustur ay sàmm loof na ko, ne nañ ko sàmmal, falam yara sàmmul alxuram wormaya. Fa zaani ñaar ñi mooy ki ñu atloo muy tooñ ak kuñ sàmmloo sàmmut nam jaadoo, ki ñu yilifloo ba noppi muy noggutu ñam yilif. Ñaar ñi wal kalbu ak ab dawkat, ab kalbu sawaaw way yemoo lañ fil xiyam ci valeur, benn lañ. Summa innahu topp na ko moom nafada wéyal na bayna yadayya sama kanam man koo xam ne sallama jébbal na annaaqata gëlëm gu jigéen ga ilayya jëmee ci man, mu boole ma ku ma jox gëlëm ga. Walam yam tanna te mënnuwul ñaxul alaya ci man ñaax. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni. Mannu mooy defal nit aw teraanga, defal nit teraanga, defal ko lu baax ba noppi wëlbatiku di ko wan ne maa la defal nangam, bu duutoo nag man nangam. La waaja defoon abal xaritam ba yére yum sol, waaja sol ko yére yi jàpp ko rafet lool, mu toog ca xewa waaja di ñëw ak yére yu rafet, ñëpp di ko coow ngir lam sol, muy wokk ñam de naa leen maa ko abal, maa ko abal. Moo ko abaloon waaj yére ñu daje moom ci xaw foo waaja bëgg a toog, mu ne ko bul toog fii, da nga taxal sama yére yi. Jikko yu doy waar yu bon yooyu yëpp ci buntam mën nu la. Loolu day yàq jëf. Sarax wala dimbale nit defal ko lu baax ba noppi dañuy séntu fayu Yàlla, waaye di ko mënnu boo ko defee yàq jëf ja. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala dha. Am na ñu doon bëgg a mën nu yonent sallallahu alayhi wasallam di ko wan ne yow kat bu duutoon ak ñun sa diine ji du taxaw, ñoo la wuyu, ñoo la jàppale, ñoo nangam. Alquran addu ne Muhammad qul ne leen laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Yàlla mi leen jubal kay teg leen ci yoonu njub yi, yoonu texe kay, moo leen war a mannu. Yéen dañ leen dimbale, yéen dañ leen war a mannu, ngeen di mannu. Laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum. Yàlla ci boppam mannu na jaamam yi, rawat na way gëm yi. Laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan. Bu ko neexoon bàyyi leen ñu sànku dee dem ak safara, naka mu tànn ab yonentam yebal ci ñoom, mu jaaral leen ci yoonu njub, moo tax mu mënnu leen. Su may noo nafada bayna yadaya man sallama naaqata ilayya walam yamtanna te ñaxul alayya. Fa roxtu ma gontu najiixal arab di ko faju xaajo, sama xaajo faju na. Waaw, baatu xaajo nag xam nga arab yi wolof yaa ngi ko sàcc ci baatu arab bi rek, alxaaja wala wolof lay wax soxla ba tey, soxla mooy nangam, soxla baat yëpp arab la. Fa roxtu najiixal arab ajuru di diri dayla tarab mbiccam sigire, maa ngi dox doxinu ko kontaan kuy diri mbiccam sigire. Wa aqulu ma naan yaalal ajab, yaalal ajab, kéemtaan, maa ngi yéemu. Summa qaala topp mu wax mu ne wa haadihi lii yaa ulil albaabi, yéen boroom xel yi, miyaarul aadaabi mooy nattukaayu adab yi. Lii mooy miyaar, muy nattukaayu adab. Al albaab mooy jamu al lubbu. Wa anshada musaddaat mulxizan di aji cax fi duulaab. Ad duulaab kalima farisiya la, maanaam baat bi addawaaliib lañ koy jamoo, dañuy wax adduulaab wala addawlaab di ko jamoo addawaaliib. Jàngoon nga ko ca bantéere al muqaddimatul uzziya. Xeetu rootukaay la nag, maanaam niñ koy saraaye dafa mel ni lu mel ni ab baag, doon di wut naag baati baag yi nga xam, lu mel ni ab baag la, dañ ciy génnee ndox ci dex gi wala ci teen bi. Wa jaafin wa huwa mawsulun wasulun laysa bil jaafi.
Gariqun baarizun faajab lahu min raasibin taafi. Mu ne wajaafin bari na aji beccingal, noonu nga koy jàppee yow. Waxoo te fekk ku beccingal mbir mooy ku ko bàyyi. Lamma jafa ajfaanaha tayful kara ca Ibnu Duraydu. Beccingal diw beccingal na ma mooy bàyyi na ma. Waxoo te moom mawsulun kuñ jokk la, wasulun ab jokkaakoon la, kon kay beccingalun. Laysa bil jaafi déet muy aji beccingal, lam saxloon dàq na ko. Fekk li mu jubloo wax rek mooy wajaafin aji fendi lu wow. Wa huwa mawsulun wasulun laysa bil jaafi, du aji beccingal. Ndax dawlaab na muy mel daa am ñaari wàlla, daa am wetu kaw ak wetu suuf. Xariqun aji lab la boo ko dugalee ci biir teen ba wala ca dex ga. Baarizun aji feeñ la, léeg-léeg mu lab nuur ci biir, léeg-léeg mu génn fi di feeñ ci kaw. Faajab yéemul lahu ñel ko min raasibin ci aji diib, taafi aji feey, léeg-léeg mu diib ci biir ndox mi, léeg-léeg mu feey ci kaw. Am na ci giiri arab yi banu rasib ak banu tafawa. La nettalikat bi doon wax ne dañ doon xëccoo benn xale, xale bi waa banu rasib ne ci ñoom la bokk, banu tafawa ne ci ñoom la bokk. Dem ci benn buur mu at leen, fekk fa fukaah yi bu xoromu ku bari ay kaf, ne buur bi xale bi lañ ko sànni ci biir géej gi. Fa in rasaba fa huwa min bani rasib, wa in tafa fa huwa min bani tafawa. Bu labee rek ci banu rasib la, wa illa banu tafawa la bokk. Ngir reetaan loo buur ba ak ña ko doon déglu rek. Yasuxu dana yolal dumua mahdumin rongañi ku ñuy gotti. Wa yaxdimu dana gotti hadma mitlaafi gotti ab sànkaakon. Saxa yol na, waaye xam nga baat la boo xam dañ ci gendee ko ak taaddi, moo tax fii mu taaddi la fi. Yasuxu dana yolal, saxa yol na wala saxa yolal na. Dafa am ci baat arab yi nga jàng waqafa taxaw na lazim wala waqafa taxawal na mutaaddi. Yasuxu dana yolal dumua mahdumin. Mahdum mooy ko am dañ koo tooñ noggutu ko, comme kooka na muy jooyee ronk ñu mel noonu lay yolal. Muy baag bi boo rootee ba mu fees booy génnee koñ yi day toq ndox mel luy tu rongañ. Wa yaxdimu dana gotti hadma mitlaafi gottik ab sànka kon. Mitlaaf moom mifxaal la, mooy kasirul itlaaf. Wa tuxsha def na ragal minu ci moom xiddatoo ñaw kaam, walakin waaye xal boo xolam ba saafin aji sell la, la na ci biiram la jublu ci xol ba mooy ndox ma. Qaal xaaris nee na falamma rashaqa bim jamee bil xamsi ci juróomi cax allati yi nga xam ne nasaqa toftale na ko. Falamma rashaqa bim jamee bil xamsi allati nasaq qaala yaa qawmi, mu ne yaa qawmi yéen nit ñi, tadabbaru settantal leen, settantal leen haadihi al xams juróom yi, waxidu fas leen alayha ci ñoom alxamsa juróomi baram. Kont leen benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, te ngeen settantal. Summa ra'yakum topp ngeen indi seen xalaat, summa ra'yakum topp ngeen indil ma seen xalaat. Wa damma zayli ak ngeen tàppe mbicc dem. Waaye bu leen neexee it ma yokkal leen awil isdiyaada wala sàkkoo dolli ko min haadal kay li ci natt bi. Nit ñi nag cax yi neex na leen, moo tax ñu ne ko yokkal yeneen juróom, donte juróom yi mënuñ koo firi. Xaal xaaris nee na fastafazat mu woyofloo, mu woyofloo alqawma nit ña shahwatu ziyaada soppu dolli ga, bànneexu dolli ga, xalaama ànd ak la nga xam ne ushribu jaxaseef na leen ko minal balaadati ci gàtt xel. Wa ushriba fi qulubihimul ijl, ñu jaxase Ushribu jaxaseef na leen ko minal balaada ci gàttaxel ba mënuñoo xam juróomi caxee. Fa qaalu lahu, ñu ne ko inna wuqufanaa, naka suñu taxaw, duuna xaddika wali sa dayo, ñu taxaw te indoo li nga bëgg indi muy yeneen juróom yi, la yufximuna, loolu moom danañu wedamloo, danañu noppiloo, duñu am lu ñuy wax. Anistirai zandika, wali sàkkoo taal ba leerloo sa doju béy. Zënd xam nga ko, muy ñaari doj yooyu nga xam ne boo koslante mu génnee xoyantaan sawara. Wastishfaafi firindik, ak séentu sa tëgg. Maanaam kon daal liñ bëgg a jëlee ci yow, liñ bëgg a dégg ci yow yëpp, boo demul ba àgg ca dayo ba duñ ko dégg. Fa in atmamta, boo matalee ashran 10, dafa iqtibaas indi alquran. Fa in atmamta ashran, boo matalee 10 la yonent Yàlla Shuayb waxoon yonent Yàlla Musa alayhim assalaam, fa min indika, ci yow la bàyyi ko, maanaam bu la neexee. Shuayb dafa sartal Musa, danga may sàmmal 8 at. Uridu an unkixaka ixda bnatayya haatayni ala an taajurani samaniya xijaj, 8 xat. Seetlu nga baax de, xajjatun xijajun, xijaj mooy ay at, aamun at, awaam, sanatun, sinuun, waaye xijaj ba tey mooy ay at. Fa in atmamta ashran fa min indika. Waaw, loolu la Shuayb sartuloon Moussa, ne ko nag bu la neexee def 10. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne Moussa la gën a mat la def muy 10, 10 at la sàmmal Shuayb. Fa in atmamta ashran fa min indik. Fahtazza, mu gësamu nag, xam ne kon li muy wax intéressé nañu. Léegi mu gësamu ihtizaza man, gësamu koo xam ne falaja digg na sax moo ab cëram, kuñ doon séddale ku jox ko lu cër bu rëy rëy na muy gësamoo. Wan xasala dog xas moo adversaire am, aji xuloom, ab xuloowaalem, kuy xuloog nit ba noppiloo ko amatul lu muy wax, na muy gësamoo. Su maftataxa, topp mu ubbee ko an nutqa wax ja bil basmala, bismillahi rahmaani rahim. Wa anshada, musadda mulxisan di ci cax fil muzammala. Muzammala mooy bidon bii nga jël saako ñaw ko ngir serale ko am ndox, di tooyal saako bi jamono ju ne. Bu yàggee rek ndox mi ci biir bidon bi day sedd. Yaa ayyuhal muzammil, xam nga ko. Mu ne wa masruratin maxmumatin tuula dahriha wa ma hiya tadri masruru wala alxamu. Wa masruratin, bëri na kuñ bégloo, maxmumatin, kuñ jàqloo, tuula dahriha, diirub jamono. Wa ma hiya den moom tadri muy xam masrur luy mbégte, wala alxamu du caa gën a luy njàqare. Tanaqut gi nu mën a amee, nga xam ne kon baat yi am na la leen lum ca lëm lu bokk la li ngay njëkk jàpp yow. Li mu bëgg wax dëgg-dëgg mooy wa masruratin, bëri na luñ defal ab jumbax surra. Xam nga bidon bi boo ko dee ñaw it am na bën bën fi ngay sotti ndox mi, kenn du ko ñawaale. Loolu jublu ci jumbax bi. Maxmumatin, maxmumatin mooy ku ñu muur suturaal ko, mooy saako bi nga ko ñawee. Tuula dahriha, foo ko fekk bu dégg ba ci suba ngoon ñu ngi ko muuree saako bale. Wa maa hiya tadri masrur wala xamu, xamul luy mbégte njàqare ndax amul xel. Tuqarrabu, def na jegeel ko axyaanan ay jamono, li ajli janiini a ngir mbéemuram ma. Janiin mooy doom ji ne ci biiru yaayam juddogul, ndox ma ne ca biir moo tax ñu koy jegeel. Mu ne wakam waladin, bëri na doom joo xam ne lawlaahu, bu duutoon ak moom, tulliqat, faseef al Ummu nday ja. Baatu walat lu mat a xam la. Xam nga arab day wax Ibnu muy doom bu góor, di wax bintu muy doom bu jigéen. Bu waxee walat nag mooy doom mutlaqan, góor ak jigéen ak ngooni ngaana lépp day dugg ci biir. Wa tubaadu, def na soril ko axyaanan ay jamono, léeg-léeg ñu jegeel ko li ajli janiniha, waaye léeg-léeg ñu soril ko. Wa maa xaala, te soppeeku na xaadu ak gëjëm, te nam meloon na mel rek, soppeeku lu tax ñu koy soril. Wa ibaadu man, soril koo xam ne lamestail soppeekuwul aadu ak gëjëm, loolu zulmun tooñ la. Koo xam ne soppeekuwul kay nam meloon na mel, lu tax ñu koy soril. Baxru wi xam nga ko, baxru tawil la, faulun mabailun. Ida qasura, bu gàttee allaylu guddi, ustuliza, neexloo fi wisaaluha jokkoom. Bu guddi yi gàttee kinaaya la ci jamonoy tàngaay.
Jamonoy guddi gi day yàgg, mooy kinaay jamonoy sedd. Wayen taala moo tax mu ne bu guddi gi yàggee nag sedd, kenn soxlawul ndox mu sedd. Fal iraadu dëddu an wasli awri jokko moom ndox mun xéewal la. Laa ñeel na ko malbasun ab sol baadin boo xam ne aji feeñ la, aniqun bu yéeme, mubattanun buñ biiral, ña nga def ca biiram bi maa ci loo xam ne yus dara def na ko xeeb. Laakin waaye lima ñeel la nga xam ne yus dara def na xeeb ko al xukmu atte wala al xukmu xikma. Waaw, maanaam la ne ci biir dafa mel ni xam nga ndox nit ñi amuluñ ko solo, joxuñ ko cër bu rëy, buñ koy jaay sax duñ ko jaay lu cher lool, te muy lu ama am solo nag loo xam ne bu fi ñàkkoon rek àdduna tukki. Seetlu nga baax de, loolu mooy caaxwi tey. Summa kachara topp mu siiñ siiñ an yaabi wala sellam ya as sufri yu soon ya al asfar, bu dee jigéen lan safraaw jamu bi sufr. Wa anshada musadda mulqitan di aji cax fi zufr ci wex wex. Léegi mu siiñ nee na bëñam ya, bëñi kaw la gam ya feeñ, an yaabihi as sufri, bëñi kaw la gam ya, bëñi soon yi, bëñu kadam yi. Wa anshada mulqitan fi zufri, ñu yem foofu. Summa kachara topp mu siiñ an yaabihi walis bëñam ya as sufri ya di way gel, bëñ yu soon ya. Wa anshada mu sadda mulghizan di aji cax fi zufri ci wex. An yaab mooy ay sell, xam nga bëñ ay xaaj la, am na ay nawajiz, am ay anyaab, am awaarid. La borom baana doon wax tajlu awaarida di zalmin ida btasamat ka annaha munhalun birraaxi maxlulu. Mu ne wa marhubi shaba, bëri na kuñ ragal ñaw ka, naamin koo xam ne aji màgg la di yokk, wa maa yar'aate du sàmm, du forlum lekk, wala yashrab du naan. Yuraa def na gis ko fil ashri ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, duna naxari walis bésu loj ba. Fas ma dégg la wasfo melokaanam, waajab te nga yéemu. Loolu mooy caaxwi. Loolu ñu ragal ak ñawkaam muy màgg mooy aw wex te du lekk du naan. Yuraa def na gis ko fil ashri ci fukki baaraam, duna naxri walis potax, potax du sax we. Fas ma was fa waajab. Kon beneen caax gi noonu. Summa taxaasara topp mu rog, mu xoolee catu bëtam taxaasural ifrit kem rogu njuuma. Xifrun moom la ñuy baalaxaal, tëggu ko fi'liitun muy ifritun. Wa anshada musadda mulghizan di aji cax fi taaqatil kibrit ci brin wu almet. Almet xam nga ko, bant bi. Waaw, kibrit nag ci cosaan moom mooy mbell ma nga xam ne ci la ñuy liggéey ba mu nekk almet, boo ko see mu tàkk. Moom lay wax ne wama maxquratun, ana lan mooy lu ñuy xeeb, lu xeebu la moom almet. Tudd naa def na jegeel ko buñ ko soxlaa, wa toxsaa def na sorel ko buñ ko soxlawul. Waaye wama min ha dee di nekk ci moom bu dun pexe, te lu am solo la nag, kenn mënu koo ñàkk, moo ñuy jox safara ida fakkarta boo xalaatee. Laha rasaani mushtabihaani, am na ñaari bopp yi niroo. Brin yi ca jamono yu njëkkee ñaari wàll yëpp mooy am poson bi, boo ko see mu tàkk. Laha rasaani mushtabihaani jiddan, waaye wa kullun minhuma bu mu ci ñaari wàll yi dëddun safaan la, noon la li aq yi ñeel mbokkam, ndax bu ca lakk-lakkale mbokk ma. Seetlu ma baax la. Mu ne mbir la moo xam ne tuazabu def na ko mbugal lakk ko, in huma ndem ñaari bopp ya xudiba riixif na leen, mooy bu ci poson bi nekkee. Buñ amul loolu nag du amatu njariñ. Watul xaa def na neenal ko ida alima buñ ñàkkee alxidaaba riix wala tuab def ko konte. Mu ñëwaat summa taqammata topp mu mer, taqammutal xarmi kem meru kuy la, kem meru kuy ba.
Wa anshada musadda mulxisan di aj jax fi xalabil karmi ci rattiitu raisin. Raisin buñ ko rattee, buñ génnee meen mi mooy nekk sàngara, waaye sàngara soosu saa bu soppi ko ba nekk xallu vinaigre day daal di nekk lu laab lu dagan. Moo tax mu ne wama shay'un, lan mooy dara loo xam ne ida fasada bu yàqoo dagan na fasa da, dagan na fasu da taxaw wala soppeeku xëyuhoo ak beewam rashadan di njub. Wayn huwa ndem moom raaxa yéeme na aw saafan bu baaxee ay melokaanam yéeme asaara mu jeqe achara aw xay, ndax ku ko naan da ngay mandi xaytu ba daa fu mu feeñee, bu yàqoo nag ci lay door a baax. Zakiyul arq aji sell cosaan la waaliduhu way juróom wa, parce que raisin lu dagan la, lu baax lu am njariñ la, waaye doom ji mu jur muy sàngara nag baaxul. Moo tax mu ne waaye juróom dafa baax lool, walakin waaye bi sa bon na maa walada la mu jur. Moo tax benn yahud buy naan sàngara mas naa gën ji benn jullit, benn borom xam-xam boo xam ne xakim wala jullit baa ko gane, nee nañ yahud ba jox ko raisin mu lekk, inab lu baax la. Yahud ba xelil ko sàngara, mu ne ko du ko naan ndax lii dafa xaraam, islam nangu ko. Yahud bi ne ko yéen daal seen jullit, yéen jullit ñi seen diina ji ak ay tanaqudam, naka ngay lekkee raisin bi ne doo naan sàngara si te wóor na ne sàngara si ci raisin bi la bàyyi ko, nun day ji baaxee doom ji baaxul. Jullit ba jox ko misaal mu jege ne ko sa soxna si da nga sëy ak moom, waaye doom ji mu jur doo sëy ak moom. Lu tax mu dagan ci yow nga sëy ak sa soxna si te lim jur muy doom ji daganul ci yow? Kazalika rek raisin beeg sàngara si. Fa buhita alladi kafar. Summa atadada topp mu bokk ci përëgam asa tasyaari yetu dox ga, yetoo muy yor buy tukki dem. Waan shada musadda mulxisan di aji cax fi tayaar. Tayaar mooy ab not, ab peesewukaay, ab balance. Waaw, léegi mi ngi jëlaale ay bagaasam di leen wan ne bii mooy mujj ba, maa ngi dem léegi. Tayaar dafa xaw a niroon, dañ koy liggéey mu mel ni am picc, ci la ñuy peese wurus. Mu ne wadi taychatin bëri na borom ak tooy, chiquhu genn wàllam nga maayilun aji jeng la, waaye wa maa aabo ayibalut ko xaaqilun benn aji xelu bihima ci lu tax wet gee jeng gii jengul, loolu kenn ayibalu ko ca ndax noonu la war a mel, mën a def liggéeyam. Peesewukaay bi ñaare borom bitig bi da koy teg ci kaw comptoir bi, moo tax yuraa def na gis ko abadan ba faw fawqa illiya ci kaw taabali boutique bi. Illiya mooy li boutique bi di tiim noonu di ci teg yenn bagage. Kama yaxtali toujours mi ngi kawe ne ci kaw foofa, kama yaxtali comme na muy kawe almalikul aadilu buur bu maandu. Tasaawaa yemoo la day fa moom alxasa doj wanu daaru ak wurus, loo ko tegal rek mu peesal la ne la nangam la. Wa maa yastawi te wërte yemoo alxaqu wal baatilu. Wa ajabu awsaafi la gën a yéeme ci meloomam in nazarta boo xoolee kama yanduru comme ni muy xoolee alkayisu aji ñaw ja alfaadilu kay aji gën. La gën a yéeme ci moom mooy taraadul xusuumi gërëmante gooy xulooy bii ci moom xaagan ma jaate bu ñu werante lii kilo la wala liibar la wala 2 kilo la, buñ demee moom buñ peesee lu mu wax rek loolu la ñëpp di d'accord, te moom genn wàll dafa jeng. Wa xalaat boobu te mbir moom xam nañ annahu maayilu aji jeng la te bu àttee ñu gërëm, loolu mooy cax wi. Gaañe di xalaat fa dallat yendu al afkaaru xalaat ya, fa dallat yendu al afkaaru xalaat ya taxiimu di gëlëm fii awdiyatil awhaami ci xuri def defe yi. Al awhaam mooy jamu al wahmu, lu ne ñu xalaat. Wa tajulu ñuy wandeelu jawalaanal mustahaam, jawalaanal mustahaam ñuy wandeelu kem wandeelu al mustahaam mooy ku teg njeex, ku xam ne dafa gëlëm di dem xamul fu mu jëm, wala koo xam ne dafa sopp ba ab xalam di bëgg a dem nekkatu fi. Ila an taala ba yàgg al amadu diir ba waxas xasa péng leer naññi alkamadu njàqare. Falamma raahum bam leen gisee yazniduuna ña ngay koccal ay doji beey Waaye wala naara déet sawara, wala sana déet leer. Wa yaqduuna ña ngay paase annahaara bëccëg ba yëpp bil munaa ca mébét ya. Qaala yaa qawmi ilaa ma ba kañ tanduruun, waaw, ilaa ma ba kañ tanduruuna ngeen di muñandiku, ilaa ma ba kañ tanduruuna ngeen di xool di setantal ngeen di xool, waxataa ma ba kañ tundaruuna la defi muñal leen. Alam yaani xanaa dafa jotut lakum ñeel leen istixraajul xabi ngeen sàkkoo génneelu nëbbuli, aw wala boog ngeen nangu ne lottu ngeen istislaamul xabi nangu wommatuk ku dofe xam ne ngeen nangu ne yéen ay dof ngeen limal leen cax mënu leen ci xam dara. Fa qaalu gaa fa qaalu la ñu ne ko tallaahi laqad awasta indi nga lu jafe, laqad awasta jafel nga, atayta bil awis wa nasabta samp nga asharaka fiir fa xanasta nga rëbbu, bu dee rëbb la tax a jóg moom jàpp nga ñu nangu nañ. Fa taxakam atteel kay fa chiita lu la num la soobee, waxal loo bëgg rek ñu defal la ko ngir nga tekkil ñu caxay. Waxuz laqal alxunma manga wasiita ak daraja, danga fi jëlee dara te dañ la yéem. Fa farada mu dogal an kulli muamman walis lépp luñ gumbaal fardan ab cër, mu ne benn cax bu ne nangam ngeen ma ciy fay tana teew nag léegi. Wastaxlasoo mu sag koo jagoo minhum tukkee ci ñoom naddan muy lu teew, yituuni bihi astaxlishu li nafsi wastaxlasahu minhum nadda. Summa fataxa topp mu ubbi al aqfaala xomb ya, jamu xufl, mu ubbi xomb yi mooy mu leeral cax yi. Wa wasama mu mandargaal al axfaala daaba yuñ defalul mandarga ya. Al axfaal mooy daaba yi nga xam ne kenn deful leen benn mandarga bu ñu leen xàmmee, mujj na mandargal yëpp, maanaam lépp la leeral. Waxaawala mu sàkkale ji faala cal mu bëgg a daw dem, waaye faxtalaqa aju bihi ci moom midrahul qawmi kilifa ak nit ña. Wa qaala lahu mu ne ko laa lubsata déet lënt baxdal yawmi, bala ngaa dem kay dag ñu xam dag ñu wax yaay kan. Kon fastansib askanul waxal sa askan qablal intilaq njëkk boy gi. Wa habha jàppel wax gi ñuy wax yaay kan sa askan na nga ko jàppee muy mutaata talaaq, yóbbulu fase li alquran digle bu ngeen fase jigéen fa mattiuhunna wa sarrixuhunna saraxan jamila. Yow bala ñoo fase dem daal mutaa yóbbal bi ñuy jox mooy nga xamal yaay kan. Fa atraqa mu sëgg xataa xul naa ba wax nañ ne murib aji sikki sàkk loola su maan shadda topp mu sadda wa damata miro moo xaj mu jib aji wuyu la mu shadd ànd ak magay jooy. Dana fa atraqa mu sëngeem sëgg sëggiinu ko rus wala ko am lu muy xalaat. Xataa xul naa ba wax nañ ne moom day muribun aji sikki sàkk la. Summa anshada topp mu sadd mu yëkkati bayit wa damu te mbir moom rongañ ba mujibun aji wuyu la, ma ngay tuur ay rongañam di jooy. Mu ne saruju matliu shamsi wa rabu lahwi wa unsi lakin xurimtu naimi biha wa ladata nafsi mustafilun failatun. Saruju saruj matliu shamsi mooy fenkukaayu sama jant, mooy sama dëkk bi nga xam ne foofa la juddoo, mooy matliu shamsi. Wa rabu lahwi mooy pàkkum, mooy pàkkub sama fox, wa unsi ak sama wétal. Lakin waaye dëkk la boo xam ne xurimtu xañeef na ma naimi sama xéewal biha ca moom, wa ladata nafsi ak bànneexu sama bakkan. Dëkk la boo xam ne ñàkk naa ko, xéewal ga ak la muy neex neex daal ay noon ñëw nañ nangu dëkk ba dàq ñu ñun ña fa dëkkoon ñu génn. Waxtattu i'taada mooy weccee na, waxtattu ma weccee anha walis saruj i'tiraban ak doxandéem ak tumranke. Amarra wexal na yow mi sama tey wa am si ak sama démb. Ba ma fa jógee ba léegi li ma ko weccee mooy xurba ak doxandéem rek, di dund dund bu wex. Maali dédd ñeel ma maqarun saxuwaay bi ardin ci benn suuf, amul benn dëkk ci kaw suuf boo xam ne am naa fa ab saxuwaay.
Wala qaraarun du càggene ak sax li ansi ñeel sama gëlëm gu dëgër gi. Al ansu mooy annaaqa, annaaqatu sulbatul qawiya, gëlëm gu dëgër gu am kattan. Yow man ab bés bi najdin maa nga Najd, wa yow man beneen bés bi Shaami maa nga Shaam. Udxi maa ngi yoor yooru, wa umsi maa ngi gont. Adxa wala amsa ñoom la indi seen mudaari'u muy udxi wa umsi. Tey maa nga Najd, suba maa nga Shaam. Usji maa ngi mànga azamaana jamono, bi xuutin ci dund boo xam ne munaxasin bu ñu naxal la, mustaqassi bu ñu xeeb la. Maa ngi màng jamono ji di dund dund bu nax bu xeebu. Wala abitu duma fanaan, wa indi te mbir moom nekk na fi man falsun ab koppar. Duma fanaanoo benn dërëm, nee na benn koppar duma ko fanaanoo. Waman lii ana kan moo may ñeel bi falsi ci koppar, ana fan laa koy jëlee? Mu ne waman yaish kuy dund misla ayshi kem sama dund bi, baa jaay na alxayaata dund bi bi baaxsin ci wàññeeko ci manqué, wa sharawhu bi samanin baax ca suratu Yusufa alayhi salaam. Lii la tontu. Summa innahu topp naka moom ictabana bokk na ci tolloog biiram xulaasata naddi piiriti wurus wi, tànn na ci wurus wa la ci gën a sell gën caa pire mu tibb jël. Wa nadara mu génn daariban di aji dox fil ardi. Nadara nuduran mooy xaraja wa daraba rasahu. Wa nadara mu génn dem daariban di aji dox fil ardi ci suuf. Xam nga daraba bu ci fii toppee daraba fil ardi mooy dox na, ma ngay dox ci suuf si dem, ma ngay tukki. Jàng nga ko ci alquran, alima an sayakunu minkum marda wa aqaruna yadribuna fil ardi. Yadribuna fil ard mooy dañuy tukki, dañuy dox ci suuf. Ba tey wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junaxun an taqsuru min as-salah. Wa ida darabtum bu ngeen dee tukki, bu ngeen dee dox fil ardi ci suuf. Mu wuteeg daraba bu ca an toppoon, afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qawman musrifin. Waa dañ leen dumooyu, dañ leen won gannaaw. Daraba an kada wa kada. Bu dee daraba ji nga xam nag mutaaddiyan, daraba kada wa kada mooy dóor. Aywa, danañuy wax daraba a sadd, samp na ab baraas wala yu mel noonu. Ba tey nga bàyyi ko xel, moo tax baatu arab daanaka day dugg ci biir wax rek door a am prix. Fa naachadnaahu ñu yeebaane ko, sàkku ci moom an yahuda mu dellu, ne ko na ñëwaat. Wa asnaynaa ñu rëyal seeral laxoo ñel ko alwaxuda dëxal ko, dig ko ay dig yu rëy ngir na ñëwaat. Waaye falaa déedéet. Wa abik gëñ naa ci sabaay, maa ngi gëñ ci sabaay. Waxi adib la rek, waaye jubluwul xasam dëgg-dëgg, ndax xam nga ngëñ dëgg-dëgg ci sharia dafa xaraam, gëñ ci lu dul Yàlla. Fala wa abika maa rajaa delluwut. Wala tarxibu du càggane xemem looga laxoo ñeel ko najaa di faj dara, lañ ko doon xemem loo ci pour bu ñëwaatee jëriñul dara. Abu Zayd loolu mooy jikkoom, fu mu jëlee dara rek pare na fa moom, faneen lay wëri waaye du fa ñëwaat. Almaqaamatu althaniyatu wal arbauna annajraniya, maqaama 42. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam qaala wax na nee na taraamat sànneeku na bii ak man. Taraamat ram yu mooy sànni rama. Arab yi dañuy wax taraamat bihi kada wa kada, wala taraama bu dee muzakkar, Rama bihi as-safar.